Moom laa sol samedi 6 avril Olympia. Ci kaw scène bi dafa ànd ak koppati sax quoi, waaw. Et donc waaw.
Mais lu tax ñu ne Olympia dafa fiasco, genre communication boobu wala dafa fiasco?
Mais bon, du ma tudd sax site, ah, mais Olympia, Youssou Ndour et le Super Étoile, 40 ans de carrière, Grammy Awards, disque d'or, multi Grammy Awards. Olympia cuuj la ci ñun. Déggoo ma de.
Dégg naa la wallaay, jàppale bàyyi mangaan, dégg naa la.
Mais gis nañ tëgg Olympia moo ko remplir Bercy combien de fois bu àndul ak coow. Sénégal ñu bari xamuñu ni sax dem nañ Olympia. Pourtant am nañ télé, am nañ journal, mais est-ce que yéen a ngi gis léegi sunu ay tournée internationale ñu koy publier ci TFM? Mais war nañ ko sax def nag pour yenn Sénégalais yi nga xam ne dañuy bàyyi ba tubaab yi jënd billet yëpp, ñuy doog a jóg pour am billet. Sama téléphone Olympia dama rus, dama ko fay ndax karri karre amuñu billet pour ñëw Olympia, parce que Olympia guichet fermé nañ ko ñun un mois avant. Barke Seydina Mohamed, barke Sëriñ Babacar Sy, yàlla na suma carrière musique taxaw. Ñun fu ñuy dem, je touche du bois, yàlla la ak liggéey moo ñu fi indi étape par étape. Bon, avant ñuy def Bercy, ñun dañu teg saalu Paris yëpp, tëgg fu ñuy wax Ivry, feesal ko ñaari yoon, nga xajatuñ fa nan songu Bercy. Mais fekk nañu def Bercy en 1985 di tëgg benn morceau par concert ak ku ñuy wax Jacques Huslin pendant un mois, di gagner 2500 francs CFA par concert. À l'époque franc français moo amoon, muy 50 francs français. Looloo jur ñu teg Bercy un mois avant amatul ticket ba suñu jonn yàlla tey. Xam nga Sénégal léegi dañuy jékki-jékki rek gis TFM rek ñu sànni leen benn concert, ñu naan lii kaña la, fekk defi nañ ko ba nii.
Kon daal mojo mojo yi daal moo wax.
Waaw, mais ki def loolu nag defe naa moom sax amul woon billet.
Waaw, mel na ni ndax ci biti la nekk.
Amul woon billet.
Waaw, ci biti la ko defee.
Ca biti la ko defee foofu boobu fekk na nit ñëpp dugg, mbedd ma vide, mu romb. Waaye nag après day am gàcce parce que image yi ñooy wax. Gis ngeen image yi, gis ngeen image yi. Moo tax ku ciy waxati xamal li ngay wax, parce que si dañu bari ak téléphone yi. Léegi ñëpp nii la ñuy def. C'est vrai, léeg-léeg damay dégg sax ñu ne am na lu xew fii, waa ji kin ko def waxee na ko nii ak nii. Man ni loolu amatul ci àdduna bi léegi de. Léegi lu xew benn Ablaye Yaay dina romb sax def nii génne ko. Tu vois, kooku bon, dama koy conseiller pour la prochaine fois mu teel a jënd billet.
Mais papa, mu mel ni rek fan yi Super Étoile lu def rek làmmiñ bi daal ciy dugg ba ko yàgg di ko lekk. Mais fan yi ñu gisaat après fiasco bi ñu wax ci Olympia bi, ñu gis ni benn ngeen dafa yegg seen scène, yow Papa Mbaye Dieye Faye nga téye ko di ko wàccee, ñu ne yéen da ngeen ko humilier.
Fan?
Ñu bëgg xam seen boobu nan la demee.
Fan la?
Ah, je sais pas, site yi ñoo ko bind.
Non, amul.
Am.
Amul. Gisoo Youssou Ndour xanaa bu nit dawee song ko buy kii sax danaan sécurité bi non ba Abidjan. Abidjan bi xam nga ñun dañ tëgg Olympia le 6 pour te dire que ñun ay professionnels lañu, du affaire u caaxaan. Super Étoile ak Youssou Ndour académie la, c'est une grande famille. Loolu moo ñu fi teg, professionnalisme ak lu jaar yoon. Xam nan ban xeetu musique la ñuy tëggal tubaab bi ak ban xeetu musique la ñuy tëggal africain bi. Sénégalais baa ngi ci biir. Tubaab bi dañ koy jox li mu mën a dégg moom ba pare doog a indi nag mbalax pur et dur. Léeg-léeg ñu ñëw ci concert, xool concert bi, ñëpp nekk ay mag, ñu jëlaat répertoire bi, changé waat ko.
Delloo si démb.
Waaw, indil leen musique gu Bu tolloog ñoom fa ñuy déggee, tu vois, parce que ñun dañu joué le 6 Olympia, 5 heures du matin ñu jëlaat avion wuti Abidjan, war a tëgg le même jour. Moo tax de passage, public bi ñëwoon Olympia, ñu ngi leen di saluer, naan leen encore chapeau, bee di massawu ñi bëggoon a dugg te amul billet, parce que tubaab yi noonu la ñuy liggéeyee, tu vois. Ñoom bu salle bi nekkee war a nekkee archicom guichet fermé, tëj nañu. Ñoom duñu def loo xam da leen di lor, tu vois. Et bon, xam naa nag image yi dinañ ko wane ci télé bi, gars yi bëgg ko, ñu demul, ñi jotul woon dugg bëgg a dugg tam. Et pourtant je vais te dire une chose: suma benn xarit nekk ci orchestre bi, doomam, benn xaritam dafa ñëw, papa ji jox na ko invitation ak yooyu ak beneen, mu ñëw ba ci man, du ma wax tur, ne ma: "Papa, doom dama may beneen billet." Ma ne ko damn, ma ne xoolal, léegi laa joxe beneen billet bi ma yor. Kon nga xam ni billet amul woon Olympia. Bon, mais léeg-léeg nag nga fekk soow bëgg cee def xorom, fekk Yàlla moo ko suukar. Lu Yàlla dogal ak lu Yàlla def doomu aadama bi, def ko buur, def ko kii, def ko kii, def ko Médoune mii, yaa ngi dégg, neel c'est normal. Yàlla mooy décider. Par exemple, mi ngi nii, élection yi jeexul.
Jeex na.
Ko gañe?
Coow la jeex na.
Coow la jeex na. Yàlla mooy, gis nga nag, gars yi dañuy fàtte Yàlla. Léeg-léeg nañu delloo suñu xel ci Yàlla. Yàlla mooy Yàlla.